Ñoom ñoo taxawal benn kuréel. Kuréel boobu nag incha allahu rabbi ki nga xam ne moo fi teewal raisa dina jël kàddu wax leen ahdaaf yi, wax leen fi ñu bàyyeekoo ak fan la ñu fas yéenee jëm. Waaye ñu xam ne daal kuréel la bu am solo boo xam ne day bennale mboolem kuy jàngale Al Azhar ak ku fay jànge, ngir lan? Ngir jàppale Al Azhar mu jëm kanam ci fànn yépp nag, ci wàllu bennoo, ci wàllu solidarité, ci wàllu xamante, ci wàllu demlante ak dikkalante. Li nga xamante ni si moom la al mujahidul akbar sëñ Mourtala bëgge woon ñun waa Al Azhar ñu bennoo, rawatina élèves yi, mbootaay moomu ci loolu yi lay dox. Kon ñoo ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom àggale leen seen mission bi te ngeen am ci ndamal Sëriñ Touba. Incha allahu rabbi ñoo ngi jëm léegi ci programme bi ndax waxtu wi mi ngi dem, te bala ñoo julli tisbaar fas yéene nañoo tàggatoo incha allah ak jàmm. Kon ñoo ngi ñaan képp koo xam ne jox nañ la kàddu, boo mënee gàttal, dana baax loolu ci programme bi. Kon ñu fas yéene leen dëgtal programme bi ngir njëkkanteeg waxtu wi. Di dalal sunu mag, sunu kilifa sëñ Ahmad Samb, ànd ak imam Assane Diouf, ñëpp xam leen ci liggéey sëñ Mourtala bi. Ñu bàyyeekoo ci almahadul ummu xaadimu rasul, ñu gën koo xamee ci Al Azhar bu Ndaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين
بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di jiital ci nuyoo boobu kilifay jotaay bi. Duñ ci tuddee ku mel ni Oustaz Ahma Samb, mudiru Ndaam, ak Oustaz Hasan, mu yóbbaale mbooleem oustaz yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi. Waaye di nuyu mudir Oustaz Mbay Ba mi nga xam ne mooy mudiru Jaalibatul Buruur, moom it bàyyi ko ci muy benn ci école yi Cheikh Mamadul Mourtada yi. Waaye di nuyu mbooleem élèves yépp yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi, di leen nuyu ci turu Rabitatu Tullaab, rabita bi nga xam ne moo boole élèves yi nga xam ne dañuy jànge Azhar ngir dara waralu ko it lu dul mooy fexe bennale élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci keppaaruk Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké. Kon rabita boobu loolu rek moo ko tax a jóg, ngir lëkkale élèves yi nga xam ne ñooy jànge ci keppaaru Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké. Njiit li nag di Soxna Jaara, Yàlla sunu Borom def mu am ngànt ba ñëwul, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam mu jëlloo ñu kàddu yoo xam ne kàddu yi sant la ak tatagal mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, bàyyi ko it ci ay école yu wuute, moo xam ñi nga xam ne bàyyi ko nañ Ndaam, wala ñi bàyyi ko Serigne Mbacke Bousso, wala ñi nga xam ne bàyyi ko nañ Foras Soxna May, ak ñi nga xam ne bàyyi ko nañ Kansul Muhtadin, ak ñi nga xam ne bàyyi ko nañ ci yeneen école yi nga xam ne dañoo aju ci markas yooyu. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di dalal, di leen wax ahlan wa sahlan, dal leen ak jàmm. Leen wax ne rek rabita bi dara taxu koo jóg lu dul bennale élèves yi nga xam ne ñoo nekk Al Azhar. Te li ci jiitu ak li gën a waral objectif bi nga xam ne moom la am mooy fexe ba di dimbalante seen biir, élèves yi di mën a dimbalante seen biir, waaye it ak xamante am seen biir. Mooy fexe ba élève bi nekk centre Sëñ Mbàkke Bousso ak élève bi nekk Ndaam ak élève bi nekk Soxna May ak élève bi nekk Këns ak élève bi nekk ci bum ci école yi Cheikh Mamadou Mourtada yi, wala muy yëngu rek ci langue arabe, saa buñ gisantee rek xam ne ñoom ñi kat benn lañ, te kat ñoom ñoo bokk benn objectif, ñoo bokk lenn loo xam ne moom la ñuy wut. Loolu bokk na ci objectif yi nga xam ne tax na ñu taxawal Rabitatu Tullaab bi nga xam ne ña ngi ko taxawalee Touba Ndaam gi lañ ko taxawal, taxawal ko ci at yi rek passé. Waaye Yàlla suñu Borom def nag, ginnaaw bi ñu ko taxawalee, ñu ne woon dañ see bëgg boole mbooleem école boo xam ne day yëngu ci langue arabe. Waaye xëy na li waralagun ñëpp gisaguñ ñëpp mooy Azhar bi nga xam ne ci lañ ko sose, ñoom dañ ne woon dañ koy taxawal ba mu dëgër, waaye nag yëmut ci Azhar rek. Liñ bëgg mooy fexe ba mbooleem kuy jàng langue arabe ak foo mën a nekk ci Sénégal nga bokk ci rabita bii. Kon rabita bi bu kenn wax ne rabita Ndaam la wala Serigne Mbacke Bousso wala Foras wala beneen école, rabita bi élèves yëpp ñoo ko bokk. Kon kenn ku nekk am nga ci ab cër. Ñi ngi lay woo, ñi ngi leen ubbil bunt yi yéen ñëpp, di ci woo ñëpp, leen wax ne li nga xam ne moom la ñuy xeex te mooy fexe ba langue arabe, ñi nga xam ne dañuy jàngu langue arabe ñu bokk ci ñi nga xam ne tey fu ñu dégg ñiy jàng yeneen langue yi war nañu fa mën a dégg. Ndax comme niñ koy faral di waxee rek, langue yëpp ñoo yam. Langue bu nekk rek nit ki da ciy jaar ngir ka egg ci xam-xam, mais tegtalewul ne langue sàngam rek mooy langue bi nga xam ne feek jàngoo ko mënoo am xam-xam. Kon loolu moom ab njuumte la bu rëy. Kon dañuy gën a encourager ñi nga xam ne dañoo nekk ci di yëngu ci langue arabe, Ñu xam ne lu ne mën nañ koo doon, mën nañoo doon lu ne ci réew mi, waaye mën nañoo doon lu ne lu ne lu ne ba ci bitim réew sax. Ndax nañ xam ne langue arabe, nañ xam ne ginnaaw du anglais jàllee mooy langue bi nga xam ne moo ci topp. Kon langue la boo xam ne langue bu riche la. Ñu leen ñu ci soññi suñu bopp, di ci soññi mboolem kuy yëngu ci langue arabe. Ñu xam ne bu ñu am benn complexe ci yaakaar ne langue arabe bi mënuñoo àggale fenn. Ndax damay wax ne fan yi dafa am lu ñu doon lijjanti, mooy place bi ñu koy lijjanti, place bi sax ñu nekk. Dañoo ñëw ñu boole ñoo ki nga xam ne mooy ab mooy moo yor place bi te muy sëñ Jiili. Bi ñu waxtaan ak moom, ñu waxtaan ak moom ba ca digg ba mu ne ñu man de ci Azhar sax laa jànge, mooy falaa bàyyi ko. Ci loolu nag ma jàngat jàngat bu rëy ci dëkk bi. Daan ne ndekam sax ñi nga xam ne ñoo génn Azhar ñoo dem ba commencé, ndax mën nañoo wax ne dëkk bi néewaana nga dase feek nit borom xam-xam te jàngiwut fii ci Azhar. Loolu lu néew a néew a néew a néew la. Ñu dikk nag tey ba ci place bi nga xam ne jàppoon nañ ne mën naa jafe suñu ci ñun, waaye biñ dikkee mënuñu ci yéen laa bokk ndax ca fa laa jànge. Loolu nag gën a dal sama xel. Kon muy loo xam ne war naa dal xel ñu baree bari, xam ne langue arabe bi ngeen di jàng, na ngeen xam ne man ngeen cee doon lu ne, man ngeen cee doon lu ne. Kon ñu gën a jàpp langue bi, xam ne mën nañoo doon lu ne ci réew mi, ndem soob na Yàlla suñu borom. Waaye it am na mbokk mu baax moo xam ne dañoo bi ñuy sos rabita bi dañoo dem ci moom di ko wax ne ko ñun kat dañuy taxawal li ñuy wax rabitatu tullab, te mooy fexe ba lëkkale élèves yi nga xam ne dañuy jàng ci langue arabe. Waaye mu soññ ñu soññ bu am solo, mooy nit ku nekk li nga xam ne ca ngay yëngu ak lu mu mën a doon da nga koy jox cër, waaye it nga boole ca nga jox sa bopp cër. Ndax nee na amaana nit ki nañ koy tollale rek, nee na moom moo koy tollale boppam. Ndax yenn saay complexe yi nga xam ne dañ koy am ci kanamu nit ñi, loolu nee na parfois moo ñuy xañ lu baree bari. Kon li ñuy wax ne uude moom ni mu la gisee rek noonu la lay awale. Kon loolu nee na parfois xëy na day feeñ ci ñun. Kon loolu ñu xam ne langue bii ñuy jàng, ñu xam ne lu ne lu ne mën nañ koo doon. Kon ñi ngi leen di ñaax bu baax te xam ne rabita bi li ko tax a jóg moom mooy benn le élèves yi, ak it fexe ba àq ak yelleef bi nga xam ne am nañ ko ci réew mi ñu gën leen koo dolli ci seen côté njàng, ak it même duñu amee bac ba pare ñu am orientation yu baax yoo xam ne dina mucc ayib comme ñi nga xam ne dañuy jàng yeneen langue yi. Kon ñu ngi leen di woo ci rabita bi. Xam naa dañuy yemale foofu kàddu yi rek di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Kon daal kàddu yi daal benn la, mooy benn le képp koo xam ne yaa ngi jànge Al Azhar, nga xam ne amul xàjj ak seen, amul dara lu leen teqale, lenn moo leen boole mooy waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Buum googu nag mooy buum ak Azhar, amul kenn koo xamante ni si daa war a féetale boppam fu mu warta féetale moroomam. Ni mu ko waxee itam am na solo lool, mooy fexe ba àq ak yelleef yi nga xamante ni si am ngeen ko ci réew mi, bu ngeen nosewul doon benn, ngir ngeen jot ca dana jafe. Te xam ngeen réew mi li ñuy wax arab nekk na parent pauvre, te bépp làkk boo xamante ni si ñu ngi koy jàng ci réew mi, nit mu ngi koy jàng ci loolu arabiya, di ci def loo xamante ni si kéemtaan la, di ci faj, di ci dawal avion, di ci doon ingénieur, di ci doon lépp loo xamante ni si nit mën na koo doon rek, jàngi na ko ci loolu arabiya ba war koo mën a doon fii ci réew mi. Kon lan moo ci des mooy doon benn, kàddu gi doon benn, lépp lu ñu war a laaj état bi ñu laaj ko ko ci anam yu tegg na.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحضور الكرام، إننا باسم رابطة الطلاب للمعاهد الأزهرية نقدم إلى حضرتكم خالص الشكر وتقدير، فقد شرفتمونا بحضوركم إلى هذه الحفلة التاريخية بالرغم من خطورة الوضع الراهن وتراكم الأشغال لديكم، ولم تبخلوا قط عن دعمنا بالآراء والتوجيهات البناءة والتي لعبت دورا إيجابيا وساعدت في إنجاح الحفلة، فجزاكم الله عنا وعن الإسلام خيرا. أعزائنا الحضور، اسمحوا لي أن أسلط الضوء على ماهية الرابطة وظروف نشأتها وأهدافها التي تسعى وراءها. تمثل الرابطة التي هي سبب اجتماعنا اليوم جمعية طلابية تحتضن أبناء المعاهد الأزهرية أيا كانت انتماءاتهم، وهي ليست وليدة العصر، بل تم تأسيسها العام الماضي وبطريقة شرعية بعد موافقة واستحسان من قبل المسؤول الإداريين كالإدارة العامة برئاسة المدير العام الشيخ صالح مرتضى أيده الله ونصره، والإدارات الفرعية التي انشقت عنها. وتهدف الرابطة إلى تعزيز العلاقات القائمة بين المعاهد الأعضاء في الأراضي السنغالية وغيرها من البلدان التي امتدت إليها المعاهد، وذلك لتوفير فرص التعارف وخلق روح التعاون بين الطلاب في مختلف المجالات العلمية والثقافية والمهنية. كما تهدف الرابطة إلى مساعدة الطلاب والوقوف إلى جنبهم وإزالة العراقيل عن سبيلهم ليتسنى لهم مواصلة التحصيل بين ظروف ملائمة وأجواء مناسبة، ومع أمل وتفاؤل في إصابة الهدف وتحقيق تلك المهمة السامية. قررت الرابطة أن تسير وفق البرنامج التالي. أولا، السهر على توطيد العلاقات وتعزيزها وصيانتها لتبلغ أقصى أبعادها الممكنة. ثانيا، الحرص على نشر العلم والثقافة وتبادل المعارف، وتستعين الرابطة في ذلك بإقامة محاضرات وندوات ولقاءات علمية في المراكز أو عبر وسائل التواصل الاجتماعي ليستفيد منها الأعضاء في تنمية الملكات والخبرات اللغوية والثقافية. ثالثا وأخيرا، إقامة حفلة سنوية مشتركة بين المعاهد الأعضاء. تلك حقيقة الرابطة وسبب تأسيسها والأهداف المنشودة التي تسعى وراءها وتنوي إنجازها، وهي تفتح أبوابها لكل من يريد الانضمام إليها. كما تنتظر من سماحتكم الآراء والتوجيهات التي من شأنها أن تعينها على بلوغ الغاية وتحقيق الأمنيات. وأسأل الله أن يعوذنا من الشيطان الذي لا يهمه إلا الفساد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Les bénédictions et paix soient sur ce qu'ont envoyé la miséricorde au monde. La paix, la miséricorde et les bénédictions de Dieu Tout-Puissant. Honorable présence, nous, l'association étudiante des Instituts Al-Azhar, offrons nos sincères remerciements de nous avoir honorés de votre présence à cette fête mythique malgré la gravité de la situation actuelle avec la Covid-19 qui nous a tous secoués. Et vous n'avez jamais cessé de nous soutenir avec des opinions et des conseils constructifs qui ont joué un rôle positif et contribué au succès de la fête. Que Dieu vous en récompense. Chers participants, permettez-moi d'apporter quelques élucidations sur ce qu'est l'association, les conditions de sa création et les objectifs qu'elle cherche à atteindre.
L'association qui est la raison de notre rencontre aujourd'hui représente une association étudiante qui embrasse les enfants des instituts Al Azhar, indépendamment de leurs affiliations. Elle n'est pas nouvelle. En effet, elle a été créée l'année dernière de manière légitime après l'approbation des responsables administratifs tels que l'administration générale dirigée par le directeur général, Cheikh Saleh Mourtada, que Dieu le soutienne et lui accorde une longue vie. L'association vise à promouvoir une relation entre les instituts Al Azhar sur l'étendue du territoire et d'autres pays dans lesquels les instituts se sont étendus, afin d'offrir des opportunités de connaissances et de créer un esprit de coopération entre les étudiants dans divers domaines scientifiques, culturels et professionnels. L'association vise également à aider les étudiants, à les accompagner et à leur faciliter la poursuite de leurs études dans des conditions et une atmosphère appropriées. Avec espoir et optimisme d'atteindre l'objectif et réaliser cette noble mission, l'association a décidé de suivre la feuille de route suivante. Premièrement, assurer la consolidation, l'amélioration et le maintien des relations pour atteindre leur dimension maximale possible. Deuxièmement, assurer la diffusion de la science et de la culture et l'échange de connaissances, et l'association cherche à y contribuer en organisant des conférences, des séminaires et des réunions dans les centres ou par le biais des médias sociaux dont les membres peuvent bénéficier pour développer leurs compétences linguistiques, culturelles ainsi que leurs expériences. Et dernièrement, la tenue d'une fête commune annuelle par les instituts membres. Tel est le sacerdoce de l'association, la raison de sa création et les objectifs qu'elle souhaite atteindre. Et elle ouvre ses portes à tous ceux qui veulent la rejoindre et attend de votre éminence les opinions et les orientations qui l'aideront à atteindre son objectif et à réaliser ses souhaits. Je vous remercie de votre attention.
Ki leen war a teewal nekk Seexuna Xuma ak école Soxna May Muna, Ibrahima Ndiaye moom moo leen war a teewal, ak école Markazu Serigne Mbacke Bousso, Serigne Habib Jaxate moom moo leen war a teewal. Bu fekkee ne ñooñ ma tudd ñëpp ñi ngi fi, kon mën nañoo jàll ci kaw incha Allah. Su ko defee ñu daal di wéyal liggéey bi. Wasalla abada ala lasi bihi lana alhuda bada.
الحمد لله وبه دلني الله على الله بلا تبرر وعمري تقبل.
La jëlal kon ne la.
له الشفاء من كل داء لمن عليه اعتمد ومن أباه فرد له
Mim.
حباه أن ألقى فذهب القلب عما معادي بالباء
Del wax ci kaw wax, del wax baax.
مهما طلبت العلم وسواه بالنفس والمال وما تقواه.
Ha.
هو الكريم للأمر ما لا يريم على
Ma laa yarimu Ma waxti waay waxaat ko répète.
احتواء. والله يهدي ويهدي جميع ما يرضى في الدارين والله واسع.
Ah.
علم الإله العالم بما يشاء من علوم ودف قلبي فكر منصرف بصبر.
Del.
دلني الله على محمد وقال لي.
Moo
دلني الله على محمد وقال لي.
Temps bi jeex na del.
لا الذي تعبد وليس كالأرض ومن لا حول ولا قوة.
Jeex ba baat waaw baat waaw.
ضيف ضعيف يرتجي بهم القوى ممن يكرم من يشاء ويبجل.
Laam.
مولاي حمدي وهو عني محى الكبد.
Dégg nga
لمولاي حمدي وهو عني محى الكبد.
am jeex na, daa mel ne ma bàyyi daal.
لم يرحم المبارز وفيض ربي بارز من زلال باسط تبع أحد.
Del del del
دعاني إلى إحياء ذا الدهر كونه لغير الورى صرف كل سؤدد.
del.
دام اقترابي عند التراب بلا اغتراب ولا عناد.
I hamza waaw.
إذا تجبرت فوق الناس منتقلا بقوة فيك فقرأ قصة الجيل.
Li lam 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 lam.
لم يكتب مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا صمد.
Del.
دين سوى إسلامه لا يقبل عند الإله وبه يجد.
Del.
Ñëwul woon, dama kaa dama ko dagg ñëwul daa ñëw.
Ñëwoon na, ñëwul woon, waxaat waxaat ko.
دللتنا بك عليك يا رفيق يومه ينقله كل الأخير.
Jeex.
بركة الذي الوجود والقدم قد وجب له القدم.
Léegi mu mel ni kon musaabaqa bi xaw naa tàng, xaw naa seere. Léegi liñ bëgg mooy da ngay andi bayit boo xamante ni araf bi muy commencé moom lay jeexee. Dégg nga ko, araf bi muy commencé moom lay jeexee.
نهاني حب الله نهم المهيمن عن الميل عن مقتيل والحق أقمل.
طلبت لربي مخجل البغض واليم بمدح الذي أنسى أذى الكل الغم.
Comme dawaat, comme noonu, comme noonu bu jeexee araf bi mu commencé la jeexee.
أصحاب رسول الله إني خديمكم محبا لكم في الله والله يكلأ.
جزا الله من إنني عصت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين.
Laay.
أبي سحب من داهان عباد الحياة.
Non, bu commencé araf boobu noonu, araf noonu la jeexee, noonu la jeexee noonu. Waaw.
نهاني حب الله نفالي وأبقائي وفوزي بلا عناء. Bu jeexee nun nga wax jeexee ah
Bu commencé noonu, waaw, commencé noonu na commencé noonu rek.
نفالي وإبقائي وفوزي بلا عناء بكوني قديم المصطفى تتغير.
نعم الرجال لهم مجال نيل ونال وقد علا.
Léegi bayit bi may wax, araf bi mu jeexee moom ngeen commencé. Léegi kon ci yow lañ commencé ñu gaaw. Bi jaahi xayri man safal amrada wa wahaba al marfuqa wal afrada ba.
لست الكريم الذي يخلي من أبدا ولن أرى في دبي قد آنا.
Bu commencé ba ba.
طريقي وفقري قد أتى لهما معا بالمصطفى من كفه لا يجهد.
Commencé ba ba ba, bu commencé ba ba, bu commencé ba.
أيدي أجمع لرب المسلم عليه حتى أبقي لكل الله أركانا.
Ba tel ba waaw.
جبت كريم الذي في البر كرمني والبحر استاقني بالبين قرآنا.
Ba bu commencé ba ba waaw.
ضم النظام إلى سقف.
Ñëw na de, boobu ñëw na, ñëw na, boobu ñëw na de, ñëw na, ñëw na.
ضم النظام إلى سقف صحاحها ولا تردنه رؤيا
Ba bu commencé ba, bu commencé ba, waaw.
ليتي أزد عاجلا ببشر مع مدد.
Ñëw na, ñëw na, waaw, ñëw na,
طبت الكريم الذي يقري بمن أبدا.
ñëw na, ñëw na kay. Dafa mel temps bi jeex na, kon ñu jox suñu bay daaw bu fekkee bu dagee rek
بل
ah.
والكلم.
Macha Allah. Kon su ko defee ñu tàcc leen bu baax rek, ndeysaan. Kon bu saawee ko noonu la demee. Serigne Dame Bousso moom moo jël ndam li kon incha Allah. Kon su ko defee dañuy woo suñu Omar rek mu daal di ñëw wéyal liggéey bi incha Allah.